Waaw, nuyu naa leen suma gaañ yi si seen beneen programme yi waañ bu nga xam ne ñu ngi leen ko indil saa su ne si biir QTV, ngeen ànd seeg man Zeynab Thiaw. Waaye tamit du ma fàtte ñi nga xam ne mooy Tamala di ànd ak ñun si suñ programme yi waañ bu nekk. Waaye nag tey si suñ programme yi waañ bi dinañ ànd ak ki nga xam ne moom mooy Chef Ali. Xam naa ne boo leen déggee Chef Ali, seen xel dina dal si ki nga xam ne moom mooy chef with the difference. Noonu laa ko dee faral di ko wooyee rek saa su ne rek. Moom nag mooy borom bagage yi. Waaye du ma def dara lu dul jaajëfal ki nga xam ne tamit moo jaar si bi leen outfit, ki nga xam ne moom mooy Olis Creation, moo ma defaral orange bi. Ma jagleel ko waa Qcell yëpp ngir ne tey moom dama nduroo seen brand bi. Waaw, Qcell di jaajëfal ñëpp daal, di leen ne toppaleen ma si seen biir waañ bi, si suñ biir waañ bi raada ñu gisee li nga xam ne moom mooy gisee ki nga xam ne moom mooy Chef Ali. Ñu xool tamit lan lañu Chef Ali nara amal tey si bi leen waañ bi. Waaw suma gaañ yi, comme niñ ko xamee rek ci suñ programme waañ bi, here we are in Tamala, and of course, yes, Chef Ali, the chef with difference, like I always say. Chef Ali, welcome to the waañ bi.
Thank you very much. Welcome to our Tamala another time.
Yes.
Happy to see you and your team also.
Thank you so much. So it's like everything is set, but I don't know what's up here. So what we're gonna have? What do we have on the table?
Not everything is set, but yeah, no. This is my table, my special table.
Yes.
Not everything is set, but I prepare my mise en place, you know. I prepare all my things, okay? And you want that you see all what I will put in plate, okay?
Yeah. So what are we gonna have for our starter today on the Wanji Show?
Okay, so especially for this day, I propose to make one special canapé for wedding.
One special crepe for wedding, right?
Wedding.
Wedding, okay.
Yeah, wedding, okay. When we have one wedding, for example, outside, the couple after that, they will come here in Tamala. They will find something very nice at the room.
Okay.
The first plate we present
For special people, like couples.
is for special people, you know.
For special people, like us.
Yeah, it's for wedding, you know, for the wedding, yeah.
So what is the ingredient?
Wife and husband. So for today, it was one.
This is the starter, right?
Yeah, it's like starter.
Okay.
So it will be croquette potato with gambas, with calamari, chicken, okay, and beef scallop.
Wow. Wow.
All it will be in one plate, marinated, okay, with my decoration, and also, yeah, of course, vegetable, and also we have the mini tart.
And the vegetables as well.
This mini tart decoration, we put sauce, yeah.
With fruits. It's not the top coconut tag that we used to know, like we normally see. So this is mini tag, okay.
It's mini tart, it's for canapé, for VIP people, okay? So it will be in this plate today, okay? We have chicken, we have beef, we have calamari, okay? Croquette, fried parsley, olive, tomato cherry.
Tomato, yeah, salad. What is this?
We have almond, okay?
Okay.
We have almond, you see. It's very nice, cooked almond, okay? Sheep's bread, okay?
Wow.
We have the special is potato fry basket.
It looks like, yeah, I wanted to say, it looks like a basket.
Potato fry,
Wow. You see? This is why I said he's the chef with difference.
yes, this is one. And we have also this mini tart and this one.
Tag, yeah, and a basket.
It will be put it all on the basket here, you know. So,
Xam naa ne poli buñ gisee lii, if the Fula sees this, they will think dañoo foog ne tag picca la du tag.
So this is my two plate, and also I will present in this one.
Wow.
Okay. It's from the sea. You feel?
Wow, I have seen it.
Yeah.
It's like shell. It's a shell.
It's from the sea. We put something inside.
Okay.
It will be put it at the plate. When they will open the room, okay, they will see this canapé at the room with one champagne, with beer, with wine, with fruit, with some strawberry.
All right.
They will be happy.
That's gonna be great. So I can't wait to see you dish this on the plate. So let's have Chef Ali dish this starter and let's see how it's gonna look, because I'm seeing a whole lot here and on the table. So let's allow you dish it. Thank you. Waaw gaañ, ba léegi yéen a ngi seetaan seen programme yi waañ bi. Ma ànd see ki nga xam ne moom mooy Chef Ali. Gis ngeen li nga xam ne loolu la Chef Ali defar ñëpp. Ku xool palaat bi xam na ne palaat bu nice moo nekk nii. Lii rek mooy starter bi. Xam naa ne fépp fu joolaa toog taay bi ak pël xoolangum nga lii daal, xam naa ne sa biir fees na. Like I always said, dama ko wax di ko bamtuwaat rek, bamtuwaat sa wax du bari wax rek, waaye bëgg mu leer la. Chef Ali is a chef with difference, and as you can see, ah.
Yeah.
Yes.
So set this plate.
So how do you make this? You're very creative. How do you make all this?
Yeah, it's very creative. You know, same I say for you before.
Yeah.
When we receive someone, one lady or one man, okay, after wedding, we make for them here at Tamala one special room, okay? We put the flower, we put one champagne, we put the chocolate, nice air like this, okay? And after the wedding, they will come here, they will come hungry. So the first plate, it will be put it at room, this plate.
This is just the starter.
It's wedding for, it's gonna be for the wedding.
Yeah.
Yeah.
And this just look yummy. It looks great, and that's just the starter.
Like starter, huh? It's like starter to enjoy, you know, okay? You can take with wine, with whiskey, champagne, with anything, okay?
Okay, Chef, you know. So what am I having this with? With whiskey or what?
This one, champagne.
Champagne.
Yeah, you can take with champagne, yeah.
Okay. Then I'm gonna have champagne with the starter and see what's next.
Yeah.
So let's see what you have for the main dish.
So for the main dish also, it will be one special plate, okay?
Okay, let's have that. Thank you.
Okay, thank you.
Suma gaañi, maanaam li nga xam ne moom mooy main dish bi already pare na, yéen a ngi ko gis nii. Chef Ali, this is the main dish. So let me allow you introduce the main dish. How do you make this? Because xam naa yéen a ngi doon gis smoke bi and all that, and also, you know, the three different colors of pasta. So please explain, yeah.
Okay, so after the starter, okay, this is my main course for the couple they have wedding. So we have tiger prawns, grilled tiger prawns, with pasta fettuccine three color. Okay, so fettuccine yellow, fettuccine green, fettuccine
orange. So, and that one looks like, bii moom orange bi moom duroo naa yére bu ma
sol. Plate is sizzling dish plate, okay? So this plate make especially for the show. We make smoke, okay, directly from the guest. It's only for show, to attract, okay?
Thank you. You've heard from the Chef Ali, the creative chef, the chef with difference. One of my favorite chef, I would say. Okay, he's a very stylish one too. Gaa ñi, yéen a ko gisandoor, waaye nag comme nag saa su nekk rek, bu ñu ñëwee si biir waañi Tamala ñu toogal ñu and everything, dañu am ki nga xam ne moom lañ koo lekkandoor, mu wax ñu naka la gisee si lekka bi, naka la lekka bi mel ak yooyu noonu. Waaye nag guest bi surprise moo nekk bañ toog ba nga am bañ am ki nga xam ne moom mooy guest bi, mu waxtaanee ñun naka la nara lii. Képp ku nga xam ne daal yaa ngi seetaan, fan si waañ bi nga di seetaan li nga xam ne mooy programme yi waañ bi, man yekkal naa la lii yëpp, ak especially ki nga xam ne moom mooy the man behind everything, moom mooy, naka la, Uncle Bibi. Uncle Bibi, yekkal naa la li nga xam ne moom la Chef Ali prepare tey. Waaye topp si leen ma ñu dem si biir waañ bi, ñu dem toog, xam ki nga xam ne moom mooy suñu guest bi, maanaam lekkandoora moom, waxtaana moom. So let's go. Chef Ali, thank you so much.
Thank you very much.
Yeah. Waaw, suma gaañ yi, di leen jaajëfalaat, waxaat leen rek si seen programme yi waañ bi la ba tey. This is another segment of the waañ bi. Gannaaw bi nga xamee ne chef bi tooga na toogaam, kii di Chef Ali, waaye duñ def dara, foog ñu lekkaa ki nga xam ne moom mooy suñ guest bi. Moom nag nekk na jigéen bu xarañ, maanaam jigéen bu takka tubéyam, loolu laa mun a wax sax. Kooku du kenn lu dul ki nga xam ne moom mooy the president of the Women Gambia Women Journalists, mooy WOJAG, ki nga xam ne moom mooy Annette Camara. Tey nag moom lañ am fii si suñ programme yi waañ bi. Annette, ñu jaajëfal la si suñ programme yi waañ bi.
Jërëjëf Zainab, thank you for the invitation and of course di rafetlu programme bi rek, mu ngi nice, mu ngi jaar yoon ba pare di la jaajëfal fi nga ko téye foofu la.
Thank you, Annette. Annette, nekk nga jigéen and yaa ngi nekk si li nga xam ne mooy journalism field bi, mun naa wax for a decade, and nga doon li nga xam ne moom mooy président, maanaam di jiite képp ki nga xam ne jigéeni journaliste nga si Gambia bi. Waaye balaa loolu noonu, bala ñu agsi fi nga xam ne mooy jiite président jigéeni journaliste yi, can you please take us through your background, ñu xam who Annette is, ah?
Ok, yàgg na yàggut, sori na soriwut, waaye li ma mën a wax mooy I started very young, not as a journalist, because growing up from high school, one of benn si suma teachers yi dafa amoon a good relationship ak benn borom radio mu doonoon brodam. Ñu xamee ko si Cyril Agbe. He used to be a French teacher back then at high school, at primary school in Glory Baptist. So Cyril, brodam or friend am moom moomoon KWT, if people can remember Kids with Talent. So bu ñu noon ibi Kids with Talent, mu invite on some students, xale schools yi. So ma bokkoon si xale yu ñu invite on foofu noonu, and then ñu joxoon ñu a radio spot where we go to the radio at KWT once every week To do the French magazines and the Kids Talk Show. So basically foofu lam dooree. Growing up, dem ba grade 8, 9, the program still continued. I developed more love for it, ma developed more passion for it. Ma jël a break, continue grade 10 to 12, and then back to it, KWT mu tëj. Right from high school, ma start at Stratford College of Management, did of mass com. Then I had the opportunity with Lamin Manga again, and I started as an intern at Unique FM. Then it used to be Unique FM, now Taxi FM.
Okay.
And of course, briefly from there, I moved to Paradise FM. And at Paradise FM too, in 20, almost 3 years in Paradise FM or two, roughly. In 2016, ma dem ma move Choice FM, and that is where I have been. And before ma dem, how to call it, Choice, ma noon briefly def some part-time with the Daily Observer, doing special reports and marketing, and then started with the Observer Light, doing some entertainment bits. So then I continued when after Impasse bi, Observer tëj, man ma maintain Choice, and then that is where I've been doing Choice, hosting Choice radio programs, and of course, taking part in the setting up of the news team at Choice FM. Ñu am suñ own news, and that made us different at some point, gave us all the audience we had, because after nekkatuñu woon di read newspapers and we were not taking news from online, we were actually producing our news, and that is one of the things that actually motivated me to continue doing what I had to do. And fast forward in 2019, 2020 actually, ma start di liggéey in one of the EU projects in Banjul, the CityLink Western Banjul project, as a communications officer. And since then, maa ngi foofu, maa ngi Choice and Media Academy, have to finish with school, and of course, Women Journalists ñëw in February 2022. And it's 8 months down the line. Officially, we are launched and we are official effective today.
Waaw, journey Annette bi moom ku ko nar a wax, it's up to 15 years, loolu laa mën a wax. Maa ngi jéem a, is it not more than that?
No, mutu ko, mutu ko, mutu ko, mutu ko, mutu ko, because you cannot count the days of primary school as a radio presenter.
Ah, mutu ko. Ñaata at la? No, but because no, xam nga.
Because I start, boom, so my first them on air, I was in primary three, literally.
Wow, ci la bokk. So it's like da nga develop that love for media.
Wow, and
You have the passion for it since you were young.
been there.
So, you know.
Wow, that has been there. And then I've always looked up to the Jennifer Nyang Jais, the Nene McDowell Gays, and I would definitely go and wait for just the two of them to read news.
Wow.
So I read it, it was mission impossible for me. And here I am.
But those were the people that you were looking up to. Ñooñu nga doon leader because ku nekk daal.
Yes, I would. Because at some point, maa ngi remember benn time City Limits la woon. City Limits, ñu invite ñu benn International Children's Day of Broadcasting and having to do news. It took me a lot of time just to get, because normally dama waroon a dem read news bi, but man dama dem di imitate Nene McDowell gi.
Nu laan def. So that's great. Déglu ngeen li nga xam ne moom mooy journey Annette bi, nu mu ñëwee. But Annette, am nekk jigéen, am ñëpp dañ dee gis li nga xam ne mooy jànkuwante problème yi nga xam ne loolu la jigéen ñi di jànkuwante. Waaye bala ñu agsi foofu noonu sax, dinaa la laaj Annette, ndax mun nga tooga?
Ah, foog loolu laa foog de.
Loolu nga foog? No, you have to be sure.
Non, mun naa tooga, waaye toogi restaurant bu ma gis nii moom.
Ah, Camara Kunda yëpp xam naa ne mooy loolu daal. Waaye xam naa ne daal dama ragal lekk bi tege fii nga caalit.
Waaye man mun naa tooga de. To duma caalit, duma caalit, waaye mun naa tooga comme si comme ça.
Waaw, bala ñu am li nga xam ne moom mooy maanaam lekk bi, because yaa ngi door a caalit fu mu nekk nii. Camara Kunda yi moom they love food.
Waaw, obviously food is life.
Yeah. So ñëpp dañ dee gis am problème yi nga xam ne loolu la jigéeni journalist yi dee jànkuwanteel, and way forward, you as a president, naka nga mun a def pour mun a put that into stop? Su dul loolu, su soo ko mënta put sa into stop, at least maybe mu gën a ko yooyu noonu.
Women journalists in the Gambia, in Africa, globally, there's a big issue. First, suñ first issue moo nekk amuñ representation. The fact ne amuñ representation mooy soo ñëwee si grassroots bi, si reporters yeeg presenters yi, ñuy feeñ télé, ñuy wax si radio yi, ah, sa baat bi dafa neex, yaa ngi nice, ñoo si ëppa. We carry the figure in the media. But soo demee si biir job bi ba nga egga position yi producer or editor, sub editor, manager, bariwuñ jigéen, because suñ demee through the survey, Daf laa won ne la it's just 7% of Gambian women are occupying managerial positions, or 7% ñoo nekk jigéen yoo xam ne ñoom moom seen media houses yi. Ñu jël Gambia for example, we have more than 36 media houses in the country. In these 36 media houses, where is the female manager? That was a long time ago before you take Daily Observer. At least Mariatu was an editor. After boobu noonu, who do we know as a female editor in the newspapers? I'm not aware of any. Nga ñëw si media landscape bi, ñaata jigéen ñoo moom media houses si biir dëkk bi? You count them. Ñaata nga count? If my memory serves me right, suñ countee ñetta duñu am ñeneenteel bi. It's the same with the managerial positions.
Doy na waar daal.
And loolu yóbbuwut ñu fen, because soo déggee ñu ne dooleel jigéen du jox ko liggéey de, but mu toog si position boo xam ne mun naa decidal yeneen moromi jigéenam yi lu leen a arrangé, te ñun loolu amuñ ko. We are women and we are the voting population of the country. We have 53 seats in National Assembly and we have not more than 5 women in parliament. And these 5 women are castigated. Don't tell them fight for me. There is no gap to breach. There should not be a gap in the first place. Gap waru faa nekk. So su fekkee ne ñi la war a dooleel dooleeluñ la, ñi wax ne dinañ la dooleel dooleeluñ la, ñi la dig dooleel dooleeluñ la.
Nañ dooleel suñ boppa. Yéen a ko dégg, ñu la dig dooleel dooleeluñ la, ñu rawalal dooleel dooleeluñ la.
Waaw, wax jaa ngi nii.
Kon nag nga dooleel sa boppa.
Nga dooleel sa boppa. Léegi nag jigéen ñi si media bi lay waxal.
Waaye Annette, foofu dañ faa teg suñ loxo. Xam naa ne daal Camara Kunda yi moom mooy loolu noonu. Fu mu nekk nii foog ñu teg lekka bi, teg fa suñ loxo, lekka ba pare ñu tegewaat.
Waa baax na. This is beautiful. Bismillah.
So Annette, xam naa ne Camara Kunda nga.
Déedéet, yow yaa yaakam te gisuloo bi nga ekkati sa dib bi teg sa boor.
Waaw, non, dama ko jël tegee ko nii wangum pour moo xaa yow. Léegi lekka bi ñëw na, aca nañ lekka.
Ah, this looks beautiful and very appetizing.
All right, so let's li mooy starter bi de.
Bu mag a mag bi egg seegut. QTV sax dinañ xam ne am na ku ñu invite tey.
Annette, yaa ngi smile.
Yeah.
Huh? What is bay? So how was the starter?
Overall, it was crispy, it was juicy, and it was mwah.
It was great. Léegi lekka nga loolu noonu and you feel good. So nañ ndey bi la baa ngi nii. Before ñu wàccee ko ba zéro nag, léegi nag ñu ñëw wax si lekka bi.
Mën naa ma caat bopp si su fee.
Aca. So Annette, lekka nañ ba pare. How was the food? Ah, gis naa li nga def. After loxo nga mujjee jël. So lan nga am pour ñaax jigéen ñi nga xam ne ñu ngi, wala ndaw yi sax yi nga xam ne ñu ngi bugg a def journalism as a field, like bugg a study journalism?
Ah, laajte nga ma lu ma sa war a waxtaanee, lu ma bëgg a di wax xale yu jigéen yi.
It's good to do journalism, and it's one of the best field and noblest profession I know personally. Képp ki nga xam ne ndaw nga, bugga nga liggéey si liggéeyi tasekaay xibaar, journalist, maanaam journalist, presenter, producer ak yooyu noonu, leena rek laa wax, balang cee duga, maa ngi laa ñaan ngir Yàlla, demal jànga si jàngeekaay.
Maanaam
University bi mu ngi fi, Media Academy bi mu ngi fi, nga dem nga develop sa bopp, nga dem nga develop sa boppa ba pare nga door a dugga si liggéey bi.
Waaw.
Su ko defee, xam nga lan mooy sa liggéey, am nga background, xam nga sa aaxa ak sa yelleef ak li la war sa diggante ak liggéey bi, sa diggante ak ki nga liggéeyal. Su ko defee, duñ la nax, duñ la sonal, te liggéey bi dina dem ni mu war a demee. Man loolu lay ñaax xale yi jigéen yi ñi dugga si field bi nag te amuñ benn background, amuñ benn educational background in journalism. You might go to school, nga am grade 12, but you don't know the ethics of journalism. You don't even know the principles of journalism. What I'm telling you is, it's better late than never. Go back to school, develop yourself, build your career.
And
Workshop certificate is not educational achievement. Wow.
Workshop certificate is not an educational achievement.
An educational achievement, no.
So go learn journalism.
So nañ try.
Schools yaa ngi fi, university baa ngi fi, the Media Academy for Journalism tam mu ngi fi. Waaye fii nag Annette, fii la ñoo teg suñ loxo. Xam naa ne daal luñ bëgg a waxtaane yëpp du fi xëcc, waaye di la jox dig dañu bàyyi la nga daaneel daal. Fan ngaa daaneel?
Di leen wax lekk bi neex na. Reception bi rafet na, the view is beautiful, and of course the presenter is amazing, and of course the technical team are the best.
Thank you.
Thank you guys.
Waaw gaañi, lii la ñu waxtu bi may rek si suñ programme yi waañ bi, waaye duma def dara lu jox leen dig daje ba seen beneen programme yi waañ bi. Waaye faaw ma jaajëfal ku jaar si orange bu ña nice bi, ki nga xam ne moom mooy Olis Creation. Nomba baa ngi nii nag seen suufi screen bi. Ku bugg a roba bu oyof bii rek, mun nga koo duggee waañ rek, ja demal fi nga xam ne moom mooy Olis Creation. Waaye nee naa leen ne ba beneen programme yi waañ bi, ba beneen dimanche, ànd see QTV ak man Zainab Thiaw. Bye.